Asalaamualeykum, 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 mbokki Sénégal, mbokki réew mi, mbokki bitim réew. Maa ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne namoon ngeen ma, waaye maa leen raw, namoon naa leen. Di gëstu ji rek, di uti information rek pour yéen rek. Waaju baax point officiel. Kër li ma bëgg a wax mooy liy lëmbee jamono bii, te yéen sénégalais yi, xaaju sénégalais yëpp ngeen leen di mettre en valeur. Pour lan? Ab góor jigéen buy wax, ñu jël ay waxam di ko valider, di ko statut, di ko aimer, di ko may buzz. Ab doomeeraam loo ci may buzz, loo ci statut? Te chaque jour ngeen dégg nit ku waa baax wax ci diina ji te du ngeen ko aimer, da ngeen koy supprimer mu jàll. Da ngay gis waaye Yàlla ju baax di wax loo xam ne daf ñuy jariñ fii ak fa ñu jëm, te du ngeen ko aimer, du ngeen sax commentaire. Chaque jour nit ñi baax ñaa ngi wax, sëriñ si ñu ngi wax, jëmale ñu ci Yàlla, di ñu orienté ci lu baax, di ñu dugal lu baax, du ñu leen aimer, du ñu leen statut. Waaye ab góor jigéen doomeraam jox ne double pièce la di wax ñaa booy, da nga góor jigéen bi lu ñu li mu wax sunu copain, da nga góor jigéen bi li mu wax. Ah, ab góor jigéen loo ci mettre en valeur? Ah, jël ab xaj sax mettre en valeur moo gën góor jigéen nga koy mettre en valeur, ndax xaj sax au moins dina la gardeel. Bu gisee ab sàcc daana mbow wow how how how, nga génn dàq nday sàcc bi. Góor jigéen lan la? Loo xam ne Yàlla da koo xaraamal bañ ko. Toujours nga gis ko téléphone jigéen ñëpp, xaaju jigéen ñëpp sax laay wax. Da ngay dégg ñu naan: yow xoolal ki ma estati, estati naa diw, yow diw laa estati, dégg nga li mu wax Moussa, dégg nga li mu wax Paate. Góor jigéen yoo xamante ni jàpp suñu nit ñu baax ñi di yàq seeni der. Di nga gis koo xamante Yàlla da koo baaxal, muy borom sutura, yor njaboot, ab góor jigéen naan ko la ma la xamal ba ñu tasee auberge sàngam, aywa di man ma sarab nday góor jigéen buy wax di fëgg fii nag. Ah, yow loo xamal kooku? Kilifa yu bari ñemeetu ñoo wax, ndax ku wax góor jigéen bi sosal la, moo tax ñemewu ñoo wax. Am na ñu bari ñoo xam ñu ngi ci réew mi war a wax ci góor jigéen ñi, arrêté leen, mais duñu wax. Pour ñoom bu ñu waxee rek góor jigéen bi danaa ko ah ba nga may doxaan, ba nga may fóon, ba nga may biisu. Man nag na ma góor jigéen wax maa ko ëmbal sax man. Na góor jigéen tax na baax ma ëmbal man, bañu ma ci duwul. Waaye imbécile yi damaa xamante ne nii Yàlla sàkk la, dafa la benn piis, réseau plein, TikTok biy dox, digital biy dox, nga na xeeb naa boobu, dem jël war beneen piis monté ko fii, TikTok di boobu dox. Yaay jaf sa ndey. Góor dëgg benn piis la war a yor, jigéen yor benn piis. Piisu jigéen sax ci kanam lay ne, piisu góor ne ci kanam, waaye piis ba ca ginnaaw lu ci yoonu boobu piis. Man de bee dox bii de ku ma ci woo saram nday boîte vocale laay dugal sa ndey, nga calmé nag mu jeex. Mais boo waxee rek ñu ne yii booy góor jigéen ñi bu ci wax de, yii dañ lay sosal de. Sosal leen ma, sosal leen ma, nee leen man baax maa leen di doxaan, wax leen loolu. Mais ñi nga xam ne ñooy mettre en valeur góor jigéen, pour lan la? Góor jigéen loo ci loo ko ci loo ci loo koy xaritoog moom? Ah, góor jigéen dafa jar a xam. Te góor jigéen yi ngay gis ni yëpp ndeysaan ay kilifa yu baax lañ yor, seen ndey liggéey, waaye yàq nañ seen liggéeyu ndey. Sa ndey liggéey étage ba mu kawe, nga masala ndey sa liggéeyu ndey boobu pour lan? Te nag seetlu naa benn mbir, ñun waa Sénégal rek ñooy taxaw di yàq suñuy deru kilifa, di diingat naan ah waaye kii nii du gisoo beneen xeet bu yàq deram. Góor jigéen ñi nekk Amérique, waaye ñoom ñoon la concerné. Ñun Sénégal lañ ne, li ñu suñuy diine may nañ ci ne. Boo see fekkee da ngaa bëgg a créer beneen diine, demal feneen nga créer beneen diine. Waaye imbécile bi jàpp deru doomu aadama di yàq di kii, mais ñun ñoo leen ñoo ko def. Bu fekkoon góor jigéen day commentaire, day def benn vidéo, comment 50 commentaire yee ñapa sa ndey, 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 ba mu jeex tàkk, dootul defaat vidéo. Mais da ngay dégg ñu ne ay yow kii maa ko bëgg, ay yow xoolal la mu def, ay yow xoolal lii. Góor jigéen di gën a am doole fii ci réew mi Sénégal léegi. Góor jigéen moom amatul laqatu ama bu njëkk ba nag amoon nañ ci kersa, dañ ko daan dégg benn par benn, waaye léegi amatuñ ci kersa. Ne gis ku génn sax naan nii nga ne kay xanaa góor jigéen nga mën ma ah lu ci ne lu ne ci góor jigéen aywa bëkkata ay ñaf sa ndey.
Man Sénégal laa xamul ay waaye génn leen wax ci góor jigéen ñi ñu arrêté. Ñeme leen am fit génn. Man de du ma ci tudd góor jigéen, tudd sa tur ngay am buzz. Naan la ma baax wax la ma lee, waaye damaa généraliser seen ndey. Ku ci gis sa bopp rek yaa ngi ci biir. Ku sentir na baax yow lay waxal, yaa ngi ci biir. Waaye du tudd tur di la may buzz nga naan la ma baax wax. Man maa ngi leen di xaar yéen góor jigéen féeg yi, maa ngi leen di xaar ngeen ñëw. Ñëw leen attaqué leen ma. Nee leen baax moo nekkoon ak ñun ci auberge yi, wax leen loolu. Baax tëdd nañu, wax leen loolu, maa leen di xaar rek. Baax am na ak ñun doom, wax leen loolu sax. Xam naa ne c'est pas logique sax, manta ne, ndax man lu may doon imbécile imbécile moom fii laa leen di bàyyi moom. Yéen dem tëdd ak bëy xari sax ma gënal di tëdd ak sama moroomu góor. Man góor nu may wëree ndomba moroomu góoram sax, wër ndomba la, wër la ndomba nga sëgg nànk nii. Eh papa aja ayo des ba ayo ndànk yaay ñaf sa ndey ak li nga yor nu mu neexee nga ne ko fu ñukk di joxe sa ginnaaw. Loolu xaja koy def, xaj ngay gis moo kott moroom xajam naa ko ak bëy bëy naa ko. Loolu bëy xaja koy def. Waaye doome raam yi sëgg di juutoog di wangentu man ne ay mbaam yi jigéen. Man ñii man Sénégal xam naa ne buñ ma moyoon rek, xoolal deru kilifa yi ñu fi yàq, ah ñoo xamante nii lu baax la ñu nekkee ci dëkk bi, yor njaboot, yori jabar, di wax lu baax, doon ay jullit. Yow nga ne ca àll ba wala nga ne ci réew mi di yàq seeni der pour lan? Loo leen xamal? Loo leen xamal? Ñooñu lu ñuy bon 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 ay góor lañ. Ak li Yàlla wax ci góor jigéen, boo deewee safara nga jëm. Nga ne noonu naa dem safara garaawul. Dégg naa sax am na góor jigéen boo xam ne na moom yombal xëyam moom day yor ab saagam rek daagu rek dugg ba romb Yàlla rek dugg biir àjjana. Yow bu la Yàlla bàyyi nga dugg àjjana, may fekk sa ndey àjjana génn wat la, ndax foofu du sa place. Ngëj soo waxee dañu ne baax daa ñaaw làmmiñ, baax daa ñaaw làmmiñ. Waaw, lu ma ñaaw ñaaw làmmiñ, ñee nag ñee ñoom lan lañ dee leen xool. Man la ñuy critiquer de, naan baax li nga wax waroo koo wax quoi. Waa doomee raamee ñoom li ñu def nag waruñu ko def, war nañ ko def, war nañ ko def. Dégg nga gis ay góor jigéen jël alal jox ko suñuy doom di leen influencer, di leen influencer. Alal moo yàq Sénégal. Waaye nag ñay gëm Yàlla di ànd ak seen ngor di doon ay gor ba tey ñu ngi gore. Am na ñoo xam ne seen ngor la ñuy deewee. Am na ñoo xam ne njaam moom saana ko moom perfusion la ci ñoom, même bu xawee jeex sax ñu dem renforcer waat njaam gi, mbaa ñu naan paracétamol yooyu, naan paracétamol njaam am na CA lu njaam bopp jaam sax bu dee métti mu dem naan ab CA lu njaam nekkat pour lan? Imbécile bi lii lu ko fi jar? Adduna bi jeex na ba noppi. Góor na doon góor takk ci jigéen ñi. Dama xam ne jigéen na mu neex ak na mel, nga ne ko fi ñukk nan maa koy remplacer mariage su góor jigéen. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Te tey ji rek boo takkoon benn gel sax moyoo ko cadeau bu fort sax ñu ne waaye saa waaye kii de gars yi takk na booy bi mais jox ko lu duun quoi, benn téléphone bu simple la ko jox. Góor jigéen ña takkante kenn du wax, gars yi nag xiim tëdd jàpp seen place. Man nag am na lu may ñaaw njort. Li may ñaaw njort mooy góor jigéen ñi, est-ce que amul ñu nekk seen ginnaaw di leen dooleel? Ndax boobu ba léegi kenn waxul nag, kenn waxul. Xas nañ fi imaam, saaga nañ fi imaam, saaga nañ fi nit ku baax, saaga nañ fi gor, xas nañ fi gor, te kenn kaasul, ñëpp na nem. Kon y a quelque chose. Leeral leen nit ñi nag li xew lan la, leeral leen nit ñi, wala ngeen valider ko benn yoon mu jeex, ngeen góor jigéen valider nañ ko, valider nañ ko. Yamba dañ koy tere ci dëkk bi, ku ko fi jaay dañ lay jàpp. Dorog ku ko fi jaay dañ lay jàpp. Ku fi rey nit dañ lay tëj. Ku fi góor jigéen moom liberté totale, lu la neex wax, lu la neex def, ku la neex saaga, ku la neex xas, ku la neex yàq deram, kenn du wax. Waaye yamba prison, dorog prison, viol prison, góor jigéen liberté totale. Sarab ndey. Ñii comme.
Xaj, comme mbaam. Ñii ku lekk seen alal sax, boo dewee ci safara nga jëm, ndax nañ koy amee ñaaw. Saa yoo amee 1000 da nga juutu, 1000 francs da nga juutu, 50 000 da ngaa juutu, oto da ngaa juutu. Waaye nii moom kay, bu ñaq wi génn fii rek, xamal ne fii tàng na. Bu fii tàngee, ñaq wi génn fii rek, loolu da leen ci sànni rek, wacc wat. Waaye dóor waar nii liggéey mukk, juutu rek. Yow million am juutu la. Yow da ngeen waroon créer seen xaalis bopp, ngeen tudde ko juutu CFA wala juutu euro wala juutu dollar. Saram ndey naa fa laa yem ak yéen rek. Man xam naa moo fi nar a yàgg sax. Man damay fas yéene gërëb.